Mbokk yi, ak Digital Store indi tina gamme smartphone ak tablette Android yu bees tax dëgër këcc, di ay téléphone yoo xamante ni entreprise bii di Crosscall daf leen defar ba noppi, garanti leen 5 at ak batterie yu dëgër yu nangoo yàgg lool te wér. Jënd leen gaaw seen gamme téléphone M5 wala X5 wala T5 wala S4, 5 at lañ leen garanti. Looloo ngi doog am nag ci téléphone mobile. Entreprise bii di Crosscall, ñu ràññeeku ci liggéeyum télécom, moo def li ni mel. M5, X5, T5 ak S4 di ay téléphone yu bees, ndox du leen yàq, choc du leen yàq, dara du leen yàq. Mën ngeen a dem ak moom fu leen neex, moo xam bureau la wala géej wala sax ngay sàmmi wala ngay dem tool wala ngay sport wala ngay liggéey ci chantier, dara du leen yàq. Daw leen gaaw ci sunu boutique showroom bi nekk ci avenue Bourguiba wala ngeen woote ci numéro bi 33 825 73 00 wala Soumbédioune sur la corniche ci numéro bi 33 823 77 87.
Nuyu naa leen bu baax a baax, amee internetu Dakar Buzz, di am mbégte janowaat ak yéen ci Buzz de la semaine ni ñu koy defee samedi bu jot. Léegi-léegi rek ma xuus ak yéen ci faram fàcceeg li jot a xuus ci ay xibaar gën a fës ci biir semaine bi. Geneen tuuma dal dinay birati dal ci kaw njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko, gannaaw Adji Raby Sarr ma doon ko tuumal ci mbirum viol ak menace de mort. Geneen soxna la ñu def loo ab vidéo doon ko wax loolu ñaaw ci njiital kuréelu kujje gi di Yewwi Askan Wi. Ci vidéo gu njëkk ga, ndaw si daani benn xaritam moo ko boole woon ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñuy génn ba sekk mbir mu jëlee ca ëmb, mu ne woon ko rek Maroc ngay amee doom. Ba mu yeggee ca Maroc nag, la mu doon ko defal yépp mu wàññi ko. Ci la lijjante ñu jàppale ko ba mu ñibbisi, yaayam di misère loolu ba génnaat dina. Ginnaaw loolu nag, ndaw sa si boppam moo defaat beneen vidéo di jéggalu askanu Sénégal tey wax ni xamul Sonko. Nee na nag moom dafa bëgg téléfilm, ñu bëggoon ko jël ci benn casting, daal koy wax lu kàddu yooyee filmer ko, waaye nee na amul doom, amul jëkkër, te ñu ko xam dëgg xam nañu loolu, te it mësul tukki. Lu ni mel nag da koo tiital, teg si vidéo bi dafa yàgg, moo war a rek mu bett ko. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi àdduna rek ci vidéo ga doomam ju jigéen ji di Caba Xoy ñaa defoon nag sunu ay naataango doon xam ne ni yaayam da koy xokkatal. Fatoumata la muy laaj moo di rek ci wàllum politique, ana kañ la ñu doon jël xale di ko rek teg ci plateau ni ko kay yàq sa yaay ngir rek ñu suuxel ko ci wàllum politique. Fatoumata nee na bu ñu gëmee la doomam ji wax dañu koy sàkku, kon nag dañu war a gëm Adji Raby Sarr mi ne rek Sonko da koo sàkku ba pare rek ni dana ko faat, mu yor ay preuve am. Muy woyal naan fi mu ne nii yaayam la tal ndax dafa xaw a tawat, waaye daal dànkaafu na ndawi Ousmane Sonko yi di leen wax rek ñu def lu ñu mën laata moo delsi ci langu politique gi. Ginnaaw ab plainte gu benn responsable APR jébbal membre yu intercoalition Yewwi Wallu yi di Moustapha Mbacké Lo Junior, doom ci Cissé Lo, Serigne Moustapha Diouf Lambaye ak Cheikh Seck, placé nañu leen en garde à vue ni ko xibaar yi doon na xamle. Ni ki alxamis gi weesu la ñu leen woolu woon ca commissariat spécial bu Touba. Aljumay démb ji la ñu leen waroon a wanaleeg procureur ñeel destruction de biens appartenant à autrui, violence ak voie de fait. Junior Lo ak ñooñam nag dañu weddi tuuma yay tege seen ndodd. Nee nañu dañu leen bëgg a seppi ci élection yi dong. Di fàttali rek ne membre Yewwi Wallu ak yu Benno Bokk Yaakaar jotoon nañu jàmmaaxloo ca Touba 28 ci caravane ak Ousmane Sonko ga. Mandione Ndiaye may njiital kuréelu taxawu sama gox di it DG wu Mandione Immobilier ma nga kaso ngir ab coowal escroquerie foncière bu yemoo ko 50 millions. Dik ñoo ko jàpp gannaaw ba mu jaayee 34 terrain yu tegewul ca Ñaxirat, Lac Rose ak Almadies 2. El Hadji Mor Diop, papa sénégalais la bu nekk États-Unis, moo tegoon plainte ci ndoddi Mandione ba su 18 ci weer wi. Mu ne atum 2018 dafa bëggoon def alalam ci wàllum immobilier, mu waxtaan seek Mandione Ndiaye, ñu gisee ay yoon yoon, mu ni ko am na ay parcelles yu bari. Nee na mu jox ko 13 million ngir rek am 10 parcelle ca ñàkku rab bu ci ne rek 1 million 300 la ko ko jaayee. Ndeke Mandione jaayaat na terrain boobu yeneen i nit ci ay njëkk yu gën a rëy. Laata moo dellu États-Unis nag, mu joxaatoon ko 4 million ngir am ñeenti terrain ca Ñaaxirat, 4 million ak benn woto bu marque Hyundai guy jar rek 7 million ngir am juróom-ñetti parcelle ca Lac Rose, ak itam 15 million ngir financer ay travaux terrassement ci Almadies 2, mu jox ko fa rek 10 parcelle.
Ak ñaar ci kanamu l'enquêteur yi, nangu na tuuma ya ñu koy toppee, teg ci ay fausse attestation de bail la doon jox waa ji. Étudiante bi di Diary Sow, ne woon meilleur élève Sénégal atum 2018 ak 2019, la ñu xibaar yi xamal ni rek dugg na ca Central Paris, di benn l'école bu rëy bu nekk ca réewu Tugal. Lu ni mel nag, ka ca jàpp du kenn ku dul Arona Dia ma engagé wu ngir taxawu gune gi ci njàngam. Diary Sow toogoon nañu fi diir gu ñu ko gisul, mu fàkkoon dox di dellusiwaat école googee mu nekk léegi nag. Atum 1829 la ñu ko sampoon, di fa former ay ingénieur généraliste yu mag ak expert de culture technique. Diary dana jaar ci ay tànk yeneen i Sénégalais yu nekk léegi ci pétrole geek yu ni mel, ku ci mel ne Pape Mokhtar Sarr may cofondateur, di it ñaareelu actionnaire compagnie Elton, taxawal fi atum 2007 ay doon pétrole am. Kawteef moo am ni ki bés yi ñu génn ci Médina, ab dalu escalier wu benn immeuble moo fa màbb, ñaari nit ñàkk nañu ca seen bakkan. Bâtiment ga nag dafa am daara ca biir. Ba kawteef gi am, mi ngi fekk lu tolloog 95 ndongo doon dox di génn ca bërëb ya. Ginnaaw Mama Rokhaya, ñaareeli blessé ba mujj na génnaat dina. Préfet wu Dakar Plateau beeg meeru Médina gi demoon nañu fa ba amal fab saytu. Mama Rokhaya nag fa la jànge ba ni muy doonee responsable financière u daara ja. Coow moo jip ca kër Serigne Saliou Thioune wundoo ci ab audience gu mu am ak njiitu réew mi Macky Sall ba si ñoo génn. Audience ga nag, nee nañu fësaloon nañu ko laata moo am, ba famille ba yépp rafetlu ko, kontaanoon ci, waaye ñenn ci ñoom ñoo ca mer ba ñu ko yëgee, rawatina rek ba ñu déggee délégation ba gunge woon Serigne Saliou Thioune pale ba. Nee nañu nag ay gorom donga demoon, looloo merloo rakkam ya. La ñu jàpp moo di ne audience ga ci législative yi dong la yemu. Pape Ibra Gueye, ñu gën ko xam ci Papito Kara, di yëngu ci réseaux sociaux yi, fanaan na guddeem gu njëkk ca commissariat wu Plateau. Dañu ko placé woon en garde à vue gannaaw ba ñu ko dégloo ba noppi. Papito Kara da doon def revue de presse une yu ay journaux détournés. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi, influenceur gi ba si ñu génn la doon jël soxna ca diwaanu Touba, mooy def itam revue de presse ca Leral TV. Ex animatrice su Sen TV bi di Khadika ak footballeur bi daal dinañuy tas gannaaw ay weer dong yu ñu sëy. Sunu ay naataango nag amal nañu ay gëstu ci compte Instagram couple ba. La ñu fa seetlu moo dina rek animatrice gi supprimé na nataalam ak vidéo ya mu bokkoon nag borom këram ga woon. Xibaar yi di woy di xam ne ni rek ay njëgeñaale joueur bi ñoo tax ba sëy ba tas. Titi tàmmul di wax ci vie privée am, waaye nag am na lu mu xamle ci borom këram gu njëkk ca émission Sama Sénégal. Woykat bi nee na dañu ko dugaloon ci mariage forcé ba mu gënee nekk ndaw. Baayam mayoon ko benn waay gu dëkk Touba, bëgguloon, waaye mu toog ca sëy ba ndax ndigal. Bu toogee nag janook nataalu Serigne Touba naan ko: "Aw ma paas, dama bëgg ñibbi ndax fii bëgguma fi toog." Titi nee na saay su amee paas ba ñibbi, ñu duma ko dal koy delloowaat ci sëy ba. Loolu nag nee na bokk na ci li mu dul mës a fàtte. Muy woyal naan mës na sax doxee Daaru Minam ba garage ngir rek ñibbi fa mu dëkk. Caravane responsable départemental bokk gis-gis gi ca Kébémer ci kaw teefal la mujjee. Benn doomu leader politique ba ñàkk bakkanam ci ab accident bu fa amoon, ni ko sunu naataango yi xamle. Moustapha Diak ak ndawam yi tournée départementale la ñu doon amal niki àllarba ci ngoon gi. Ay boori 22 heures la benn camion dal ci woto ba defoon sonorisation ba, fekk doomu responsable bokk gis-gis gaa nga toogoon ci benn haut-parleur, ci la daanoo. Mi ngi am 17 at, bopp ba dal ci taliba, tànk ba damm. Ba ñu ko yóbboo centre de santé wu Kébémer, ñu évacué ko hôpital régional Louga, foofee la génnee àddina. Candidat la woon ci BFM gi, waroon naa def fi deuxième tour yi ngir am diplôme bi. Chauffeuru camion ga nag dafa dawoon, waaye takk der yu commissariat urbain bu Kébémer ña ngi ko localisé woon Kaolack. Niki noonu nag teg nañu ko loxo, di ko toppee délit de fuite ak homicide involontaire. Ci diggalu procureur, jàpp nañu itam chauffeur ba doon dawal woto ba xale bi yéegoon. Ginnaaw l'enquête ba, wane la nañu leen ak procureur Louga aljuma ji ñu génn. Bile xabaar nag neexul benn yoon ci Adji Raby Sarr. Kii di Françoise Hélène Gaye ma ne woon boobu ba léegi ci xeexam ya ak Ousmane Sonko, daal dinay tekk lenge ya na mu ko xamle ci ay mbind yu mu fësal ci page Facebook am. Nee na la mu waroon a defal Sénégal yépp ak itam Adji Sarr defal na leen ko. Fii la mission wam yem. Tey aji am na baay yu bari, ay yaay, nijaay ak tante yu di ko xëccoo. Dégg nañu seen xeex bi ba fu sori, ndax fépp fu Ousmane Sonko teg tànkam ñu ni ko justice pour Adji Sarr. Yaakaar na ni nag loolu nit ñi di sàkku dana jaar ci ab procès, jàmm mën a am. Li ci des a ngi rek ci loxo yoon. Wor gi dafa bari, mbon geek fen yi, moom nag la mu mënoon yépp def na ko, ndax waree fam la jot na mu jàll ci leneen. Teg na ci rek di ñaan jàmm sax ci réew mi. Diggante jet setteuse bi di Amina Saleh ak borom këram ga mu tasal di Serigne Fallou Mbacké abi, ma ngay woy rek di fësal ñagas-ñagas ca biir. Ci ab vidéo gu ñu tasaare ci réseaux sociaux yi, Mbàkke Mbàkke bi moo doon ca xam le ni rek ndaw si dafa soppi ay weenam, teg si day woy di andi ay góor ci néegam, di tëdd ak ñoom, di jëfandikoo drogue, moom ak ay xaritam. Moom Amina Sall nag xam le na ni teg na plainte ci ndoor di Serigne Fallou Mbacké abi. Nee na mbir maa ngi ci loxo yoon, da leen di bàyyi ñu def seen liggéey.
Nee na it dana leexal ci lu yàggul dara la waral mu tas. Fi mu ne ni nag parewul ngir def interview, waaye nee na dana wax ci Snapchat am. Pape Djibril Fall moo doon yëkkati ay kàddu di xam ne ci njëlbeen rek ñoom askan wi donga leen ñor. Nee na nag élégance la ñuy doxee ci élection yi, seen lépp ci xam-xam la ñu ko teg ak itteeg teggin. Nee na ñoom duñu bokk ci ñuy salfaañe lii di seen seule ressource bi ñu am. Ñoom nag jox nañu cër ku jéggi yëpp ak fu waay mën a nekk. La ñu bëgg nag mooy ñu respecté ñoom itam anam wi ñuy doxalee, nañu leen ko nangul. Pape Djibril di woyal naan élégance kenn du ko jàngee ci politique. Am na foo xam ni bu dee foofu nga ko ñàkkee, boo ñëwee ci politique du moom moo la ko mën a jox. Ab dalu benn nekk gu féete premier étage ca Kër Mbay Fall moo màbb guddi ko 15 jàpp 16 ci weer wi. Ab gune gu jigéen gu toll ci 9 at, turam di Umu Diallo, moo ca ñàkk bakkanam ci saasi gannaaw ba mu doon nelaw ak ay waajuram ca néeg ba. Bu nu sukkandikoo ci Libération, waajuram yaa nga ca jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Kawteef gaa nga am rek ay boori 5 heures. Gendarmerie wu zone franche ubbi nañu ci l'enquête. Ndey Xaar Xuma da daan gëmloo ay nit ne rek day loué ay appartement lu tolloo ko atu Yàlla kenn gisu ko. Gannaaw ba mu tegee si ndoddam lu tollook 30 plainte ca taabalu commissaire Binta Doumbia, takk der yu commissariat wu HLM 5 ñoo ko jàpp ba mu doon jéem a génn réew mi. Xibaar yi xam le ni Ndey Xaar Xuma da daan def ay annonce ci réseaux sociaux yi, lu ci ëpp ci Facebook beeg WhatsApp bi, di wax ni dafay loué ay appartement. Bu ca noppee da daan yóbbu client ya mu soxal ci ay kër, jël 3 weeru caution wam, diggante 30 jàpp 50 000 la daan laal. Bu paree daal di daw. Jot na ci lekk ay millions. Ñam ko def ñëpp nag fii ci Ndakaaru ñoo booloo ngir yóbbu ko ci yoon. La ñu di ko toppee mi ngi yemook escroquerie ak abus de confiance. Altine gi weesu la ñu ko wan a lekk procureur. Bés yi ñu génn dañu ni woon rek dafa def accident ca Mbuur, jëlee ci woon ay gaañu gaañu yu metti. Yaa Awa Rasoul delsi na ci jàmm, di wane mbégteeg taar ci xar kanamam. Ci ab vidéo ma ngay wane doomu sëriñam nga muy wax ni rek moo di yaakaaram tey ak ëllëg, yaakaarul ku dul baayam, te ba àddina di tukki lu mu bëgg rek moom lay def. Si ab waxtaan wu mu sekk ak sunu naataango yu L'Observateur, Youssou Ndour moo doon ci àddu ci ñàkk teewaayam ci campagne électorale gi. Nee na élection législative yi dañu ci war a ràññee enjeu yépp. Dañu tàmm di fàtte ni ci Covid la ñu nekk ba tey, rax si dolli inflation bi fi guerre Ukraine bi andi. Kon tey stabilité institutionnelle la ñu soxla ngir weesu lu ni mel. Looloo war a rek ñu war a am kóolute ci listu Benno Bokk Yaakaar ngir yeggali chantier yi ñu fi tàmbali, saxal fi itam bonne dynamique économique et sociale. Nee na donte am na lu ñu war a saytuwaat, waaye 13e législature gi def na fi liggéey bu am solo ci ay projet wu njiitu réew mi Macky Sall, ndax université yi bari nañu, hôpitaux yeeg yeneen ak yeneen. Amul secteur bu ñu nemmeekuwul avancement ci liggéeyu njiitu réew mi Macky Sall. Te leer na ko ni ngoonuk 31 juillet gi yemook ëllëg danañu jox Macky Sall majorité bi. Youssou Ndour di woyal naana dana del si Ndakaaru ngir def wareefam ni ab citoyen, tey woo ñëpp ngir ñu votel Benno Bokk Yaakaar. Ex maire Sacré-Cœur gi di tête de liste départementale intercoalition Yewwi Wallu mooy dal ci kaw maire Médina gi di Bamba Fall. Barthélémy Dias nee na Bamba Fall workat la, profito ci mbaaxu Khalifa Sall ak kuréelu Taxawu Dakar ngir doon maire ba noppi rek wan leen ginnaaw dem ci majorité présidentielle gi. Nee na 2009 ba ndëgën ni ñoo moomoon Médina, waaye dañu xam ne rek warkat lañu ko dénkoon te waruñu defaat njuumte googu. 31 juillet moo di occasion bi ngir rek ñu débarrassé wu ci ñooñu. Muy woyal naan ndaw ñi mënatuñoo am rek ay kër si Ndakaaru. Ci nguuru Macky Sall dong la ñuy gis ay fonctionnaire ki responsable politique yu am 40 jàpp 50 terrain. Dias di tënkee naan danañu xeex sàcc yooyu ca Assemblée nationale. Ab responsable APR gu mag la benn soxna di dut baaxam ne da ko sàkku. Kooke nag ab jànk la woon ca këram. Nee nañu dafa nekk ba kër gi wéet, mu yegg ci kaw xale bi. Ba waa kër xale bu jigéen bi yégee mbir mi nag, mu leen doon jéem a jënd. Yaayu xale bi nee na porté na plainte ca gendarmerie yu Foire. Xale bi village la newoon doon jàng. Laata Tabaski bi mu ñëwoon ngir rek liggéey si fii si Ndakaaru. Kilifa gaa ngi waxaaleeg moom ba 40 000 ci liggéeyu fanaan, waaye xale ba bësam gu njëkk xel ma dalul, mu buub ay bagage am dem ñibbi, yaayam yóbbuwaat ko. Ci la nangoo toog ca kër ga. Altine bi Aadama liggéeyee ba noppi, waa ji ni ko yéegal noppalu, xale yi dem tëddi. Paa bi yéeg indaale caabi, tëj bunt bi, ni ko dafa bëgg a tëdd ak moom. Ci la xale bi bañee, mu forcé ko. Xale bi yuuxu waaye kenn déggu ko. Mani yu paa bi daal di génn tuuru foofu. Ba tey rek yaay jee ko ya nettali, ci la paa bi dawee génn néeg ba. Aïssatou Diop Fall daal dinay taxawal yëf yi boppam. Présentatrice su Face to Face bi di it chroniqueuse, taxawal na maison de production télévisuelle di Peko Prod ADF. Les Échos di xamle ni dañuy proposer ay contenu télé yi. Aïssatou sampoon na it site internet di Peko Public SN, ba cay toftandi di benn web TV bu tudd Public TV. Niki noonu nag ñu di biralub laaj ngir xam ndax journaliste bi day toog TFM.
Avec Digital Store, vous allez enfin réaliser vos rêves grâce à la toute nouvelle gamme de smartphones et téléphones Android dernier cri de l'entreprise Crosscall. Vous n'allez pas nous croire, c'est la première fois dans l'histoire de la téléphonie mobile qu'un constructeur de télécom met sur le marché digital des appareils téléphoniques garantis 5 ans. C'est le M5, le X5, le T5 et le S4. Les produits Crosscall sont d'une solidité et d'une garantie que vous ne pouvez imaginer, puisque prouvés aux normes militaires et dotés d'une autonomie largement suffisante avec alarme en cas de danger. Les seuls appareils avec anti-choc. Ils sont étanches dans l'eau, du jamais vu. Les appareils Crosscall vous accompagnent dans toutes vos activités professionnelles, au bureau comme en dehors du bureau, pendant votre sport ou pendant les travaux champêtres, les chantiers ou en mer et partout. Contactez-nous au plus vite dans nos boutiques showroom avenue Bourguiba 33 825 73 00 ou à Soumbédioune sur la Corniche 33 823 77 87.
Abdourahmane Mbacké ma faatoon Ndeye Diop, juge bu ñaareeli cabinet bi inculpé na ko ni ki alxamis gi ñu génn ba placé ko sous mandat de dépôt. Mi ngi am 17 at, ñu di ko toppee meurtre avec barbarie. Boo muy tuulee nag li des ci dundam lay tëdd kaso. Kawtef gaa nga amee woon ca quartier Palène bu Touba, gannaaw l'enquête ga ca takk der yu commissariat spécial Touba amal la ñu ko defeere woon talaata gi weesu. Ndaw samu faat da koo xamaloon ni rek moo ko ëmbal, mu bañ, ñu jàppante fa, ci la ko faate, dugal ko ci benn saak, nëbb néew ba. Coordonnateur u mafia kàcci kàcci gi du Ousmane Diagne, ay njegeñaaleem ñoo doon xam ne ni rek àllax ba la ñu ko gëjoo naa gis, gëj a xam ci moom dara. Ci ab communiqué gu ñu fësal ci réseaux sociaux yi, cellule de communication kuréelu mafia kàcci kàcci ñoo di ci xam ne ni ay nit yu ni ay élément wu section de recherche lañu ñoo ñëwoon seet si ko, dal koy jàpp. Boobu la ñu gëj a am xibaar ci moom. Loolu war a rek ñu doon jël seede askan wi, ndax nee ñu rek seen coordonnateur bi ba ñu doon ko jël si dara jotu ko. Lépp lu ko mën a dal, nee nañu njiitu réew mi laa ko nguuram. Di fàttali rek ne mafia kàcci kàcci ay ndaw yu sopp lool njiital kuréelu Pastef Ousmane Sonko ñoo ko taxawal. Ginnaaw loolu nag sunu ay naataango amal nañu ay gëstu yoo xam ne rek mi ngi ci jàmm bu baax a baax, teg si kenn tegagu ko loxo. Li wóor moo di ne rek am nañu ko jox convocation ni ko na wuy ji section de recherche. Takk der yu sûreté urbaine daal dinañuy déglu Pape Mamadou Seck, ña ngi ko jàppoon rek ci mbirum force spéciale. Mu rëccee woon pavillon spécial bu l'hôpital Aristide Le Dantec guddik 9 jàpp 10 fan ci weer wi. Dibeer gi weesu la ñu ko gisaat ca Daaxu Karim foofe ci diwaanu Mbàkke. L'Observateur di xam le ni Pape Mamadou Seck ba ñu di ko déglu ci teewaayu avocat wam maître Khoureychi Ba, dafa sippi meram gi yépp gendarme ya ko jàpp ak yenn site d'information yi. Nee na takk der yi ñoo siiwal arrestation am, daal di publier nataalam. Site yi wane kook nañu ko mënotee. Avocat wam sax biral na plainte ci ñooñee. Pape Mamadou delsi na rek ci anam wa mu rëccee, di wax ni ci buntu l'hôpital gi la jaaree ci waxtu ya garde newee woon doon attaaya. Gannaaw ba ñu ko yóbboo infirmerie pavillon spécial ba noppi, nee na jaabante na lu yàgg ci cour bi laata moo génn jël taxi njëkkee këram dox di dem Daaru Karim. Libération di xamle ni delloo nañu ko pavillon spécial, waroon nañu ko rek dégluwaat ni ki alxamis gi wanele ka garde ya. Seetal na nag deru soxna sañu jàppandoo woon nag moom te doon wax ni rek coroom la. Nee na kooku du gelam te laalewul dara ci rëccam ga. Moom soxna soosu sax nag dal di nañu koy bàyyi. L'enquêteur yu sûreté urbaine ñoo ni ko rek na ñibbi këram, waaye na pare rek ngir bu ñu ko soxlawaatee. Libération mi ñu joxoon xibaar wi li ñu xamal ni policiers yi dem nañu ba xam ne rek ndaw soosu ñuy wax ni gellu Pape Mamadou Seck la, laalewul ci rëccam ca pavillon spécial bu l'hôpital Aristide Le Dantec. Waa ji moo ko seetal ba ñu doon ko déglu. Journal bi wéyal naa na keneen ka ñu jàppandoo woon ak ñoom ñaar mi ngi ñu téye ba tey. Nee nañu nag moo jàppale Pape Mamadou Seck mu dem Daaru Karim gannaaw ba mu ko joxee moto ba noppi dalal ko ca këram. Pape Mamadou doon na jéem a weddi loolu ci kanami l'enquêteur yi. Fi mu ne ni nag l'enquête baa nga ya wëy. Ci épreuve yi mathématique yu BFEM yi aljuma ji weesu dañu caa tegoon loxo benn couple ca Géejawaay. Dañu doon jéem a nax nag surveillant ya, waaye dañu leen mujjee jàpp. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, Mohamed mi ngi am 20 at, nekk classe première S ca lycée Limamou Laye. Corom wi di Seyni toll ci 21 at, di candidate libre la doon defal mat gi. Ñoom ñaar ñëpp la ñu defee parquet wu Pikine Géejawaay. Ba leen takk der yi jàppee, Mohamed moo leen tegtal fa gune gu jigéen gi dëkk ca quartier Thierno Ndiaye. Seyni nangu na tuuma ya, nee na daal bii moo di ñetteelu yoon bi muy jéem a am BFEM bi, waaye dara. Ci la ko waxee Mohamed ndax moo ko gën a aay mat. Ñoom ñaar ñëpp wane la nañu leen ak procureur di leen toppee fraude, faux ak usage de faux. Gannaaw ba mu demee ca kuréelu Yewwi Askan Wi, Mary Teuw Niane ma ne woon ba fii njiital conseil d'administration bu Petrosen daal dinay démissionné. Na mu ko xamlee ci ab note gu yegg si Dakar Buzz, nee na ay raisons personnelles tax mu delloo lenge ya. Niki noonu gërëm na njiitu réew mi Macky Sall ci kóolute gi ba mu jiitee conseil Administration Petrosen Holding ak itam waa ministère du Pétrole et des Énergies. Gannaaw ba ñu xamlee woon génn àddina François Mancabou, ab soxna moo demoon ci média yi ni rek mooy soxnaam, turam di Clémentine Coly. Mu waxoon fi ne dañu torturer jëkkëram ji te moo ko wax ba mu ko seede ba mu ko seeti jee woon rek ca l'hôpital ga, fekk ko ci fauteuil roulant. Moom Clémentine Coly nag, xibaar yi ñooy xamle ni du jabaru François Mancabou, waaye coroom dong la. Service de communication bu Mouvement panafricain et citoyen luy jot jot na bu ancien ministre des Affaires étrangères Cheikh Tidiane Gadio ñoo joxe xibaar wi. Ci ab communiqué la ñu xamlee ni waxi ndaw sa dara du ca dëgg. Nee nañu Clémentine waxul dëgg ca la mu ne Gadio fayul François Mancabou ba muy génn ci Institut panafricain de stratégie ga mu taxawaloon. Xamle nañu ni François Mancabou diggante 2011 jàpp 2019 la liggéey ak Cheikh Tidiane Gadio te mësul nekk garde du corps am ba mu newee woon ministre des Affaires étrangères diggante 2000 ba 2009. Newuloo nit chef de sécurité wu IPS. Texte yi ñu ni rek ci njëkk ak teranga la Gadio ak Mancabou tàkkaliko. IPS fay na ko lépp lu mu ko yoree loon. Suuf su bay wëyal naan la Clémentine Coly naan Mancabou dafa gunge woon Gadio États-Unis amul, ndax booba François Mancabou mi ngi woon na Ndakaaru. Serigne Modou Kara mooy àddu ci kuréelu Macky Sall ga muy taxawu ci élection législative yi ñu dëgmal ni ki ëllëg ci dibeer gi. Nee na nag dañu bëgg a jox njiitu réew mi Macky Sall majorité parlementaire gi ngir mu yeggali ay mbëbëtam ci Sénégal. Nee na waxul waxu ñetteel ak ñeenteeli mandat, waaye bëgg-bëggam moo di Macky Sall am ndam, soppi constitution gi, gën a mën a jiite réew mi. Dolli na ci di wax ni ñi yaakaar ni rek daaneel réew mi ak manipuler ndaw ñee tax ñu am li ñu bëgg, ñoo ngi nax seen bopp, ndax lu rëy mooy yëkkati njiitu réew mi Macky Sall fii mu toog. Gannaaw déclaration yooyee seen kilifa gi def, taalibe Serigne Modou Kara yi dañu nemmeekoon rek ay attaque ci seen sëriñ bi, waral ñu jàpp ne ña koy def ca waa kuréelu Yewwi Askan Wi la ñu bokk, te ñu ci ëpp ci ñoom ay ndawi Pastef lañu. Taalibe Serigne Modou Kara yi nag dañu lijjanti kontu ñay wax lu ñaaw ci seen sëriñ bi. Ñenn ñi dañu leen dindiloo seen publication yi, ñi ci ëpp nag dañu signalé seeni publication ci Facebook bi, bloqué seeni compte. Defuñu leen benn xeetu ñaawteef, waaye xamle nañu ni rek lu tolloog 10 ponkal wàccoon nañu kër benn activiste bu dëkk Belgique di yëngu ci TikTok bi ngir wax ay waajuram ñu tere ko la muy yàq seen kilifa gi. Ñoom nag nee nañu parti bu ci ne danga war a respecté tànneefu bépp citoyen sénégalais. Seen kilifa gi sénégalais la, yor kuréelam mu jaax ci yoon, kon nag am na sañ-sañu tànn la mu jàpp ni moo gën ci Sénégal. Ba tey ku jegaa ngi tontu Ousmane Sonko ci kàddu yooyee mu yëkkati woon rek jëmale ci ñoom. Mouhamadou Lamine Massaly may jiital parti de l'Union pour la Nouvelle République, di it membre ci kuréelu Bokk Gis-Gis Liggéey, moo di dal rek ci kaw Ousmane Sonko. Nee na Sonko la mu wax dara du ca dëgg, sénégalais yi waratuñu ko déglu ndax du waxkatu dëgg. Ba mu amee ay jafe-jafe ak nguurug Macky Sall gi, waa kujje gi yépp la woowoon ngir rek ñu taxawu ko bésu 17 juin ga. Nee na nag Sonko dafa bëgg a suuxeel réew mi. Firnde ba moo di concert casserole ga mu fi dëgmaloon, prétexte la woon rek ngir dëkk bi bañ a taw, nit ñi deew ak xiif. Waaye nag ñu baax ñi ku ci mel ne rek Serigne Mountakha Mbacké tax na ba loolu antuwul. Massaly di wéyal naan sénégalais yi dañu war a baare yoonu Ousmane Sonko gi. Na mu dippee waa kuréelu Yewwi Askan Wi di ay defkatu ñaawteef, nee na ay criminel ñoo fa daje, ku ci mel ne Barthélémy Dias ak ay sàcc katu caisse d'avance, ku ci mel ne rek Khalifa Sall. Nee na nag moom kuréelu Bokk Gis-Gis Liggéey ga mu bokk kenn du leen jënd, Macky Sall joxu leen dërëm ni ko Sonko waxee. Lu yàggatul dara nag danañu xam ni Ousmane Sonko du waxkatu dëgg. Coowam jotoon na wër réseaux sociaux yi, moom Serigne Modou Lo Ngabou Junior, ci ab point de presse gu mu doon amal, kilifa diine gi xamle na ca ni rek baal na képp ku takke wa ilaa nga laale ci li nga xam ne rek day yàq deram. Niki noonu nag jël na ndogalu retiré plainte ga mu dugaloon. Bu nu sukkandikoo ci sunu ay naataango, brigade de recherche bu Touba jotoon na rek teg loxo ñetti nit di leen toppee collecte illicite de données à caractère personnel ak diffusion d'images à caractère pornographique. Ña nga jamono ji prison centrale Diourbel. Abdoulaye Mamadou Ly moo faat soxnaam si di Athiaba ca Galaay Tukulóor fete ca diwaanu Podor ni ki bés yi ñu génn. Da ko xoj nag ba mu sedd ba noppi rek bëgg gëmloo nit ñi ne mort naturelle la. Libération di xam le ni Abdoulaye Mamadou Ly la l'enquêteur yu gendarmerie nemmeeku ci néewu ndaw si ak la mu wax moo ko suuxal. Mujj gi mu nangu ni moo ko faat ngir ay mbiru bourse de sécurité sociale. Nee na Athiaba dafa jël xaalis boobee te ba mu ko laajee waxu ko lu leer, loolu war a rek mu xoj ko ba mu sedd.
Ngale Ousmane Ba ab homme d'affaires guinéen la bu nekk fii ci Sénégal. Dik ñoo ko jàpp ba su 18 ci weer wi, dal koy yóbbu Rëbës, gannaaw ba juge bu premier cabinet wu Kaloum gi ca Guinée bi lépp mandat d'arrêt international ci moom. Ngale mi nga am 56 at. Libération mi ñu baaxee xibaar wi di ñu xamal ni justice guinéenne baa ngi toppee Ngale lu balu koppar ci lu yem ak 1 milliard 636 millions 594 mille 65. Ala mu xamal l'enquêteur yi nag moo di ne bu ñu ko yóbboo Guinée mooy deena. Bu njëkk joxe woon na rek ay xibaar ci digganteem ak Cellou Dalein Diallo, doon wax ni yëf yi politique dong la, ndax nguuru Guinée gi dañu bëgg a faat képp ku ànd ak Cellou Dalein Diallo, te moom ci la bokk. Nee na militant la ca parti ba ñu dippee Union des forces démocratiques de la Guinée, te dafa bokk ca ña koy financé. Ngale di wéyal naan alal gu dul jeex la yor ca Guinée ak fii ci Sénégal gi nga xam ne rek fii la bëgg a dëkk léegi, te rek tàmbali na procédure ngir mu jaax ci yoon. Ñeel la tax ñu jàpp ko nag, Ngale nee na mësul liggéey ak benn société rwandaise. Bu ñu ko delloowee Guinée nag danañu ko faat. Taskatu xibaar wi Mansour Diop àndul ca la Ousmane Sonko ne yeneen kuréelu ku jéggi yépp Macky Sall la ñu fi nekkal. Mansour nee na Ousmane Sonko mënul wax ni kuréel gi mu bokk donga baax, ñeneen ñi ay sénégalais la ñu am liberté ak itam sañ-sañ ci wàllu féete. Moom nag gisul lu tax nit di taxaw nem àndul ak Macky Sall fekk mi nga ànd ak moom ci suuf. Nee na loolu amul sens, ku dul man baaxoo du waxi nit, ku bokkul fi ma bokk fi nga bokk baaxul, loolee itam du respect. Nañu joxante cër ci seen discours yi. Moom nag àndul ak Sonko ci li mu wax, ndax nee na ku ne am na sañ-sañu dem fu la neex. Doolu nag duñu ko nangul Ousmane Sonko, duñu ko nangul keneen. Olivier Brice Sylvain ab préparateur physique la ca Dakar Sacré-Cœur. Ba muy tuulee nag dana tëdd 10 atu kaso. Acte contre nature la ñu di ko toppee ak détournement de mineur ci 12 gune di ay footballeur tollu diggante 13 jàpp 15 ci ay at. Bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yi Le Soleil, taxawal nañu ko ca chambre criminelle bu tribunal ga huis clos. Dafa weddi tuuma ya nag. Avocat wu victime ya, maître Baboucar Cissé, di laajal victime bu ci ne 500 000. Maître Souleymane Soumaré, avocat wu M Meng, di laajal client am 10 million. 4 fan ci weeru octobre la tribunal gay jël ndogal ci moom. Kawteef moo am ca cité des enseignants bu Kounoune. Mamadou Doudou Samb toll ci 45 at moo doon jéem a dindil boppam ndoxu taw ma ba nekkoon ca këram, mu wutub moto pompe gi rek defal boppam liggéey bi. Ba yëf ya tàkkee mu dal kay maas, mu ñàkk bakkanam ci saasi. Libération doon xam ne ni rek ba muy taal moto pompe ba fekk na ay tànk ma ngi woon ci biir ndox mi. Néewam ñu ngi ko yóbboon l'hôpital Aristide Le Dantec. Gune gi di Es Jabaay mi ngi toll rek ci 15 at. Doxalinam nag moo yéemoon ña teewoon ñëpp ca tribunal d'instance su Ndakaaru ca salle 1 ga ñu doon taxawal rek ñeent ñamu doon tëddal di Moussa Niang, David Mendy, Amadou Ndiaye mi ñu gën a xam ci Demba ak Abdoulaye Ndiaye. Baayu Jabaay moo jébbaloon plainte ca commissariat Parcelles Assainies. Ba yëf ya tàmbalee nag, waa ji dafa jukk ni moom donga ñëw, waaye doom ja da ko weddi, jukk taxaw ci wetam. Quartier Amon 1 la ñu dëkk, Jabaay ci fàkk la dëkk. 13 mai la mujjee fàkk ba ko bàyyam gisee ci mbedd mi ca ëllëg sa nag mu ni ko néegu Amadou Ndiaye la fanaan ca Parcelles Assainies. Teg si nee na waajeeka rakkam ak seen ñaari xarit tëddee nañu ko guddi googu, mu di Abdoulaye Ndiaye, David Mendy ak Moussa Niang. Ginnaaw loolu nag ñu jëndal ko sandwich jox ko mu lekk. Nee na ci xaritam wii di Sanokho la xamanteeg ñoom, ndax kooku day faral di ko booleek ay góor ñu di ko tëddee. Takk der yi ba ñuy amal seen ay gëstu dem nañu ba rek ci kii di Amadou Ndiaye mi ñuy woowee Demba, mu nangu leen ci tuuma ya, waaye nee na xale bi Moussa dong ko tëddee woon guddi googu. Mu di lu Moussa weddi di dëggal la xale bu jigéen bi wax. Ba su 6 fan ci weer wi la ñu leen placé woon sous mandat de dépôt ñeel détournement ak corruption de mineur. Amadou nee na guddi googu ñoom ñëpp a tëddoon ca néeg ba, waaye dara xew fa. Rapport médical ga di dëggal ni gune gi tëddee nañu ko bés boobu. Défense gi wax ni rek amul dara luy firnde ni xale bi mineur la, teg si moo leen fekk ji woon. Atekat ba dafa dàkkaat mbir mi. Jabaay ba mu génnee nag dafa ne ëkk ne du ànd ak baay ja.
Lamine Faye, ñu gën ko xam ci Alex Faye bu Afrique du Sud, teewal fa kuréelu Yewwi Askan Wi. Lu ëpp ci waa Afrique du Sud nag nee nañu moom la ñuy sànnil carte ngir mu doon député, ndax nee nañu Lamine ku yéwén la, daan dimbali nit ñi ci alalam laata sax moo dugg ci langue politique gi. Loolu waral ñu gis ne rek kon bu ñu ko falee dana leen gën a taxawu, ba tax na rek moom dong la ñuy voteel, ndax bu amee ndombol tànk ñoom am nañu yaakaar ni seen coono dana jeex.
Ibrahima Gueye ab expert comptable la, doomam bi di Malick Gueye moo ko jëlal juróom-ñaari montre or, ñaax ya yaayam ma génnaat dina moo ko moomoon ak juróomi bouton machette bu ci nekk di jar 500 000. Xaritam bu ñu naan Fabrice toll ci 18 at la àndaloon Sandaga ca bijoutier bi ñu naan Ibra Gueye. Loolee ñu xayma ci 40 million nag la ñu jaayee bijoutier ba 900 000. Bu nu sukkandikoo ci Libération, Ibra Gueye dong la ñu taxawal ca baaru tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru niki altine gi ñu weesu. Baayu xale yi moo di ko topp.
Recel nee na doomam ji dafa fàkkoon le 22 mars ba mu njëkkee sàcc loolu ba noppi, mu del si le 28 mars sàccaat yeneen i takkaay ak ay bouton machette. Nee na nag Ibra Gueye ba muy jënd takkaay ya leeroon na ko ni rek xale yi dañu ko sàcc. Ibra nag nee na xale bi da ko waatal ni takkaay ya ci yaayam la ko doonoo, ci la rek maye montre acier ba benn xaritam. Weer lañu ci teg mu tas ko daal di koy jaayee 1 million 400, ndax yëf yi 60 grammes la woon. Malick xamal na l'enquêteur dina rek drogue la jëndee xaalis ba. Procureur bi dal na benn atu kaso ci bijoutier bi. Aljumay démb gi la ñu waroon a jëlaat ndogal ci moom. Afal 25 at ak Français bi di Michel ña ngi leen téye rek ca commissariat central Ndakaaru, di leen toppee proxénétisme, pédophilie, incitation à la débauche, détournement de mineurs, diffusion, enregistrement ak transmission d'images à caractère pornographique. Afal moo loué copinam bi benn Français bu dëkk Sicap Foire. Moom Fall ma nga dëkk Grand Yoff. 10,000 la daan loué gelam bi toll ci 16 at. L'Observateur di xam le ni dafa yebal xale bi kër Michel mu di ko tëddee. Gune gu jigéen gi nag nekk classe cinquième ci benn école privée bu nekk Grand Yoff. Nee na tëdd na ak Michel ay yooni yoon ci 10,000 dong. Ci kanamu l'enquêteur yi nag Afal dafa weddi loolu, ni boolewul gel beek Français bi, waaye nag mujj na nangu tuuma ya, di wax ni dafa amoon ay jafe-jafe koppar te Michel da daan ko wutloo ay mineur ngir di leen tëddee. Ci téléphone am nag fekk nañu fa benn faux compte Facebook gu mu doon waxee ay nit ci identité wu gelam bi. Ba gaynde yi qualifié ci mondial gi ba ndëgë ni nag Aliou Cissé jëlatul salaire u entraîneur u Sénégal ga mu doon. Nguur gi ñàkk koo mën a fay, weer wu ne dañuy virer 15 millions yi ñu warloog moom ci kontam. Technicien gee jël ndogalu bañ koo laal. Bu nu sukkandikoo ci Record, Aliou Cissé décision googu la jël, di xaar rek ba ñu andi ay leexal ci situation contractuelle am, ndax moom dafa jàpp ne rek ba nga xamee ni atteindre na ay objectif am, qualifié ci mondial 2022 gi, dañu waroon a rek xoolaat ay conditions salariales am, donte contrat am day dem ba atum 2023. Waaye Fédération sénégalaise bu football baa ni ko woon rek bu finalo ci CAN 2021 gi, qualifié gaynde yi ci mondial gi ñëw, danañu ko saytuwaat. Loolu war a rek lijjanteetul salaire ba. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci Buzz de la semaine, ma di leen jaajëfal rek, di jaajëfal sama caméraman bi nga xamante ne moo di Amadou Malika, di jaajëfal équipe technique Dakar Buzz yëpp, ku ci mel ne Muntaga, di leen jox dig daje beneen samedi incha Allah. Jaa ngeen jëf.